Ñu leen nuyu baax di leen ziar mbokki internet yi nga xam ne ñu seetaan 4appuis comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. Tey ñu ngi waat fi nga xamante ni moo di Touba, fekk fi Serigne Fallou Kanzen, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo tënk ñaan, muy li nga xamante ni muy wàllum seet, wàllum kaaraange, surtout nag wàllum këyit bi nga xamante ni suñu borom da ko ca may bu baax a baax a baax. Yitteel tamit ñi nga xamante ni mooy ay doomi Sénégal yu nekk fële ca bitim réew, dinañ ci waxtaan ak moom bu baax a baax. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokki internet yi dugg ci waxtaan bi. Serigne Fallou Kanzen, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, baax da auzu billahi mina seytaan rajim, auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sang-sang yi, Bamba, maa ngi lay nuyu bu baax di la fay nuyoo ak képp koo xam day bàyyi 4appuis TV rek xel di ko bàyyi xel. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci fekk si gii nga mu fekk si waa Touba pour ñu am jotaay waxtaan. Mu leen wax ne képp koo xam ne yam nga ci émission bii, nga bàyyi ci xel, xam ne njariñ la lu àndut ak lor. Bisimilah, ñu commencé. Alhamdulilah.
Macha Allah, am na solo. Serigne Fallou Kanzen, Kanzen mooy lan?
Waaw, comme li ma la waxoon rek, Kanzen mooy ku yéeme ki. Waaye xam naa tey émission bi du gudd ndax sama xol dafa neexul. Li tax sama xol neexul mooy maanaam wàllum ñaan léegi dafa bari lu ci dugg te bokk ci. Lasraar léegi dafa bari lu ci dugg te bokk ci.
Lu ci dugg te bokk ci, lu mel nan?
Maanaam ci wàllu arnaque yi. Sëriñ si nga xam ne dinaa leen fi jëlee na. Mooy ñi nga xam day nekk ci internet bi di arnaque nit ñi, naan damaa mën a ñaan, di sori dara, di xëtër xëtër, di fen, dinaa leen fi jëlee. Kooku moom wallaahi xasim, ñoom ñëpp dinaa leen fi jëlee. Loolu laa amul ma day wax, nanu bàyyi xaalisu jàmbur yi ñuy lekk di bloqué. Léegi ñaan Yàlla kenn du ko gëmatut, kenn dafa gëmatul ñaan. Wallaahi xasim, surtout waa bitim réew danoo sonn. Naka lay nit di nekkee ngaay gii wulli ay der ba sonn, nekk Sénégal gii di ambila lu ne ma doj ko, dem bitim réew yaakaar la yow. Da ngay gis koo xam ne billaahi la si weer weer laa ko ñetti weer lay dajale 100 000 francs yónnee ko ab sëriñ mu lekk ko.
Di xaar ay ñaanam du gis dara.
Du dañ leen bloqué, lu leen jox ay ñaan.
Waaw, loolu rafetul de.
Yàlla xam na ni billaahi la si maanaam gars yi dañ du dem réew ma di xam li gars yi daj foofu.
Coono yi fa nekk.
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, man maa dem Torino, billaahi li si barki Alxuraan karim, ma gis gars yi foofu nii dàqanteeg police yi, dafa métti loolu. Nanu bàyyi xaalisu jàmbur yi nii bloqué.
Des fois ngi nangu seen bagage.
Wallaahi xasim, tey na émission bi du ma fi ñëw tey naan ay lii laay faj, lii laay faj, lii laay faj.
Waaw.
Nee naa man sama image ñëpp xam nañ ko. Te ci dëgg laay jog ak ci njub. Tey li ma fi tax a toog mooy sëriñ si nga xam dañoo nekk ci internet bi di lekk xaalisu nit ñi, ñoom ñëpp dinaa leen fi jëlee. Bisimilah, ñu dugg ci waxtaan wi.
Loolu am na solo sëñ bi, parce que métier bi dafa yaatu ba nga xamante ne léegi ku jóg rek dugg ci. Boo xoolee internet bi ku ne nga gis ne nee na day ñaan.
Léegi da ngay gis ku jaay.
Loolu tamit jot na yéen sëñ bi ngeen maanaam ngeen setalewaat seen milieu bi, génn ñi ci bokkul, ñi nga xamante ne ci dugg pour ay caaxaan ak di naxee, nga génn, ngeen génne leen ci.
Dama ne Bamba, Sëñ Abdou Lahad Mbacke dafa am lu mu waxoon, ñett naxe ñett at la, at mu nga ko commencé, at ma ko nit ñi xeem ak at la lay bàyyi. Te nit ñi moom man woowuma kenn sama bopp, waaye ku ñëw ma jariñ la. Ñi nga xam dañoo nekk bitim réew am problème mu këyit, nañu bàyyi sëriñ si. Yow ana këyit lu ci jaar laaj ay millions, këyit mbiru këyit lu ci jaar laaj ay millions. Képp koo xam da nga nekk bitim réew am problème mu këyit, moo xam réew moom bu nekk, incha allahu taala buñ ci jokkoo, incha allahu taala dinaa la ñaana ci Yàlla bu ànd ak dogal Yàlla ba sa këyit génn. Dama fa yor sirru boo xam ne sirru ci sirru sirru yi la, maanaam Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Masamba Mbàkke moo ma jox secret bi. Sirru boo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ak réew moom man di nekk ci àddina da nga am këyit. Këyit na nit ki bala nga ko ñaanal këyit faaw nga seetal ko. Lasraar Waaw kay.
Nga seetal ko. Ci la nga koy seetale?
Faaw nga seetal ko bu baax a baax, ndax nit ki bala nga ko ñaan Alxuraan daf ko wa atul buyooti min abwaabihaa, boo leen dugg ci kër yi deen jaar ci bunt yi. Wàllu këyit sirru bi dafa am aw yoon. Bala ma ko ñaanal doomu aadama dama lay seetal. Xam nga këyit ñaar moo koy waral ci doomu aadama. Doomu aadama bi am dafay am fu mu toll boo xam dafay tëju, ñaar ak kumte dal ko, ñaar lu mu déposé. Yëg nga ni Amérique green card moo fa gën a jafe ak permis de conduire. Te xanaa xam ci juróom-ñaari fan laa koy ñaane mu génn.
Ci permis de conduire à États-Unis.
Permis de conduire moo gën a jafe ita, moo gën a jafe réew ma laa, te ci juróom-ñaari fan laa ko ñaane mu génn.
Permis jafe na foofu de sëñ bi.
Wallaahi xasim, ci juróom-ñaari fan laa ko ñaane mu génn. Moo xam si suur green card lépp lu mën doon ak réew moo mën di nekk mën ci ñaanalee juróom-ñaari fan mu génn. Secret bii ci wàllu këyit ci lay dox, waroon naa ko ci émission bi mujjee def léegi.
Waaw.
Sirru bi, xaatim bi, képp koo xam ne sangoo nga ko, foo jaar ñu jox la sa këyit neex naqari.
Xaatim bi.
Bu mu nee neex neex naqari da ngay jot sa këyit.
Li
Bu mu nee neex naqari na amul dara luy naqari Yàlla luy am. Waaye loo gis Yàlla dafa ko barkeel. Te Alxuraan waxi Yàlla la.
Waaw.
Yàlla dafa wax ci Alxuraan damaa farax naa kitaab min shay'in, bàyyi ma dara ci Alxuraan. Wax wan nunu si mi ne sifaaw maa wa rahmatan minal mu'miniina. Nee na Alxuraan laa wàcce muy faj bépp njàqare.
Way julli doomu aadama yi ko gëm. Te Alxuraan waxi Yàlla la. Sunguf yi ñu ci boole tey jëf Yàlla la. Te waxi Yàlla ak jëf Yàlla boo leen boolee sukkandiku ci benn mbir, wakkirlu ñaan ci Yàlla, Yàlla nangu ko. Man na damay wax rek, woowuma kenn sama bopp. Waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na incha allahu taala nga ñëw ci man ak aajo joo man di am ci àddina, incha allahu taala sa aajo day faj bu soob Yàlla.
Waaw. Waaw, kon xaatim bi maanaam pour këyit moo ko tax a jóg.
Bisimilah. Kayit moo ko tax a jóg.
Bi ñaata fan la ko nit ki di sangoo?
Ñi nga xam 7 fan nga koy sangoo, ci lii amul sikki sàkk nga jot sa kayit. 7 fan ci lii amul sikki sàkk boo ko sangoo nga jot sa kayit. Te ñu bàyyi sëriñ si ñuy jox seen xaalis bu bari bi di leen ñaaloo ci kayit, nañ ko bàyyi. Moodu moodu yëpp laay waxal na.
Kon maanaam këyit jërul laaj nit ki ay millions.
Kayit jërul laaj ay millions. Maanaam kayit sir la boo xam ne mi ngi ci sirri sirri yi nekk ci Alxuraan, loo xam ne boo ko bindee leen ni jox ko ni mu jëfandikoo ko day am kayit. Billaahi wa Rabbul kaxbatu. Damay ñëw ci seet na mbirum seet. Man na bu ma lay seetal wax naa dama lay tuddal ay tur.
Yow booy seet da ngay tuddal nit ki ay tur.
Damay bon bu may seetal doomu aadama damay dugg sa famille, ci famille bi laa wax de. Ki war a
Bokkoo ñi naan ku njool keeg ku xaw am yaram keeg yooyu. Yow doo wax yooyu.
waaye seet xusoosee laa ci am, dama ci am ak may seet. Dama ne Cheikh Moustapha loolu dama koy waxee nag ci buntu woo maa bi nga xam rabbi fa xadis Yàlla bu la révéré xewal da nga ko war a sant di ko waxtaane. Man damaa nekk borom basira di gis lu ñëwagul. Man nee naa ñaan Yàlla, man suma baay sëriñ la. Man Sëriñ Mor Diagne Yàjji mooy sama maam, Sëriñ Tuubaa moo ko seexal. Sëriñ Seex Diagne xasaayid mooy sama baay. Man sama maam sëriñ la, sama baay sëriñ la, sama baay baayam sëriñ la. Waaye mbirum lasaraal na nekkul mbir moo xam duñ ko du lu ñuy donn. Lasaraal mbir la moo xam da nga koy jàng, il faut que sëriñ si waxante dëgg. Wàllum lasaraal léegi da nga gis koo xam ne day yor ñetti kayitam toog ci pantreem xam ñaari aaya Alxuraan toog ne dafay ñaan Yàlla, di fen di nax nit ñi di arnaque nit ñi rek. Nanu bàyyi xaalisu jàmbur yi. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne kenn du lekk seen xaalis Bamba. Billaahi li si am na gor yoo xam ne boo lekkee seen xaalis balaa weer nga gis ko. Man na am naa fulla joo xam ne am fayda joo xam ne lépp lu mu mënu faj dama naa mënu ma ko faj. Dinaa ñëw ak yow ci jaaro mulku Suleymaan kem.
Non, bala ñu ñëw ci jaaro bi, sëñ bi bëgg naa nga taxaw ci tuuti.
Ah
Ndax sëñ bi li nga wax dafa doy waar. Man tamit ci yow laa ko mës a déggee muy seetal nit ki bay tudd ay di ko tuddal ay tur, parce que ñu ci bari dañ naan la ki ñuul kee ku xees laa dégg ñu lay wax, mais yow da ngay tudd ay tur. Sëñ bi ñëwaatal ci loolu gën ko leeral.
Man seet gi di may seetee bu doon ay at moo koy maye dafa naan duma ko am, waaye boroom xam-xam yépp maase na na Yàlla buy defar nit ci ak ndawam la koy defaree. Nee naa la damay dugg si famille bi laa tuddal la ay tur, bu la diw liggéey dama naan la diw moo la liggéey, wax la ki nga xam ne moom nga war a jox sa sarax nga def ko. Waaye nga dem ci sëriñ ñu lay génnloo ay xar di la génnloo ay nag, ay waay da ngay am na koo xam ne billaahi li si bi ma seetsee fii ci kër gi bi ma ko seetalee benn potu ceeb laa ko génnloo, benn potu ceeb.
Benn potu ceeb.
Ndaw si mu génn, ndaw si mu àndaloo nag ah kii xamul dara de, nga xam ne fu ne dem na fa pour mbiram dox rek. Bi mu ñëwee ma seetal ko benn potu ceeb laa ko génnloo, kii mu àndal na ko ah sëñ bi de xamul dara, mu ne baal ma def ko rek, mu ne baal ma def ko rek. Yàlla xam ne da ko def 7 fan laa mu oo ma téléphone, billaahi lasi wallahi taalaahi na ma sëñ bi yow doo nit. Dafa am ñoo xam ne benn doomu lingoom buñ ko génnee seen aajo faju.
Da nga ko
Waaye loolu na faaw nga dem ci sëriñ bu peeg xam-xamu lasaraar mën a ñaan.
mu soog la ci ñaanal.
Faaw nga xam sëriñ bu peeg lasaraar mën a ñaan, xam Alxuraan man Alxuraan. Nee naa la man jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla di leen a may Yàlla di leen may Alxuraan ñi xam ñaan peeg lasaraar man dama cee bokk. Nee naa man aajo wallaahi xasi bu mu ci xëy du ma ci gont ak ju man di doon. Waaye damay potax lu ñëw ci jaaro émission bi dama koy tënk.
Waaw.
Tey ñëw ma fi naan damay faj lii, damay faj lii, damay faj lii, woowu ma kenn sama bopp, waaye ku ñëw ma faj sa aajo.
Da nga ñëw ci jaaro yi.
Jaaro bi dama bëgg ñëpp am ci. Dama bëgg Mulku Suleymaan, dama bëgg jaaro bi ñëpp am ci.
Ana jaaro bi moom?
Waaye xanaa xamoo ne jaaro da nga ko xool ci fukki biir jiw ak ñaar. Waaye nit ku ne dafa am couleur jaaro bi mu war a takk.
Dafa am ay couleur.
Nit ku ne dafa am couleur bu mu war a takk. Du danga may woo rek jaaro bi nekkul lu ñuy exposé di jaay, liggéey bi traitement lay nekk. 10 fan laa koy liggéey, fukki fan ak benn ba nga jot ci. Ma def sarax yi ma war a def yëpp jox la jaaro bi. Jaaro bi dafay ànd ak papier marabu bii nga xam ne moom lay àndal. Jaaro bi moo gaaw ci taal nit, moo gaaw ci gone gi wut am tëkko. Jaaro bi boo ko takkee da ngay dugg ci xol doomu aadama yi, lépp looy lijjanti ci àdduna daf lay yomb. Jaaro bi dafay faj sax rab mulk Suleymaan ci wàllu jaaro bi, ci wàllu amam bu gaaw ci lay dox wàllu xaalis.
Jaaro.
Képp koo xam ne takk nga ko, bépp njàqare boo daan dund suñu borom nana ko saafara. Wa
Léegi dégg naa léegi nga ne dafa am ay couleur, ku si nekk couleur bi mu war a jël ci jaaro bi. Est-ce que nekkul ne kon da ngay maanaam da ngay jël lu mel ne turu nit ki xaarat ko xool ci ban tabian la bokk ak yu mel noonu?
Bala ma koo liggéey da nga may jox sa tur ak sa tur waajuru jigéen, ma seet ko xam ban couleur jaaro nga war a am.
Xanaa xamu nit amoon na lu bari takk jaar yorutu dara. Per dafay na saxar kër. Boo gisee lu mel ne Inde, Guinée Bissau, am naa fa 3 at di fa jàng xam-xamu jaaro. Bissau.
Xam-xamu jaaro.
Am naa fa 3 at di fa jàng xam-xamu jaaro. Góor gu yiri jàll moom ko doon jàngal. Nga xam ne dafa gumb woon. Daawul gis. Am naa ci moom 3 at mu ma jàngal xam-xamu jaaro. Nga xam ne bàgg bi képp ku ma ko jox ci àddina, bu dee alal rek nga bëgg, gi ñaa ko ci xatul ilaahi, weer yu ma la ko jox nga takk jaar bi. Bu la alal feeñuwul, loo ma jox ci xaalis ñëwoon ma delloo la ko. Sa site bi laa koy waxee. Jaaro bi bu ma la ko joxee weer gis maanaam yu nungu woo ay millions ci weer bi, xaalis boo ma joxoon laa wax, woo ma téléphone ma delloo la ko. Man sama ñaan garanti laa ci def. Waaye képp koo ko takk bu dee alal rek, insha allahu taala saa dina faju. Damay ñëw ak yow ci nopp.
Mais jaaro bi maanaam da lay jox alal rek wala dafay indi laal li ñuy wax kaaraange?
Jaaro bi nee naa dafay faj sax rab. Kaaraange mi ngi ci, ubbeeku mi ngi ci. Boo ko takkee da ngay dugg ci xol doomu aadama yi. Lépp loo xam ne da nga koo nekk ci ay jafe-jafe ak kumte, bu Yàlla àttee ba nga takk jaaro bii, fépp foo dëgmal ak lépp loo sumb, te jaaro bi doo ko takk fenn di am gàcca. Xam nga secret xaalis, damaa dégg naa génn kilifa yoon na ci juróom-ñaari baat. Man ko axaa kay, man secret xaalis yoon naa ci 13 baat. Secret xaalis lu am la. Mag ñi boo dama ne mag ñi Saalum, boo demee Saalum laa wax, mag ñi duñ génn fu nekk. Te nit duñ génn fu nekk, dañuy xëy jël seenu leget dugg ci ginnaaw kër gi xëppoo. Ñi taal oto ñëw jox ko dépense yu 4 weer. Waaye léegi sëriñ ci bari léegi ñi ci kaw ñiy wooy ay sëriñ duñu ay sëriñ, dafa am yambar yu nekk fii yoo xam ne dañ na ay sëriñ leen te du ay sëriñ. Gis nga ab sëriñ du grand mbubb, ab sëriñ du grand mbubb, du toog ci baa toog sab saal, déedéet. Ab sëriñ du grand mbubb, du sol yére yu rafet, du yor oto bu rafet. Léegi nag dañoo gëmloo nit ñi ne ab sëriñ boo amul xaalis mënu ñaan nit moo am xaalis, waaye ñii ñoo mën a fen waay. Te nit nekk ba Bambey laa wax, du yor dara, nga xam doo am dépasse, nit dox ba Bambey mu ñaanal ko mu nekk millionnaire. Kon nanu bàyyi caaxaan ak tappale yi. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci métier mi, càppee ko business ak commerce, wàllum ñaan Yàlla. Nit ñi sonn naan, surtout moodu moodu yi, moodu moodu yi Bamba danoo sonn, billaahi wa Rabbul kaxbatu.
Te am bi dafa metti foofu.
Waaye dama ne la moodu moodu yi dangay gis koo xam ne weer da koy dajale, 3 weer da koy dajale benn 100 000 francs, am problème mu këyit, baa mu nekk ci ay tolof tolof ak i jafe-jafe, yóbbante ko ab sëriñ, sëriñ ba lekk ko.
Su koy woo du ko mën a jot.
Te yawma laa tamliku nafsin li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillaahi. Kenn ku nekk fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Lépp loo fi def fii ci àdduna la ko fay comme te nga maas bi. Te gis nga bis bi nga juddoo ñu for la, raxas la, bis boobu la la àdduna booleeg dee. Bokkut ak bis bi nga xam ne ci lay jël teg la ci jaag, suul la, fàtt la. Te tëddaayu bàmmeel lu jër a bàyyi xel la. Te sëriñ si ñu baree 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 bare damaa def ne jàngoon Alxuraan, xamul li Yàlla wax. Lekk àqu nit li ci nekk laa wax. Dama ne sëriñ si bari, du mën a ñëpp bon na. Am na ñu nekk ci internet bi mën a ñaan loolu xam Alxuraan. Waaye léegi nga baal ma Bàmba, léegi maanaam sëriñ si dañoo ëpp ñuy ñaanlu léegi. Léegi sëriñ si nga xam ne ñooy ñaan dañoo ëpp ñuy ñaanlu.
Ñoo ëpp soxla yi.
Waaw, ñu maanaam ñiy ñaanlu léegi, ñiy ñaan, ñi nekk ci internet bi di ñaan dañoo ëpp ñuy ñaanlu léegi. Maanaam boo bëggee dégg rek daal, maanaam maladie masala ñu ëpp médecins yi daal.
Ci yéen maanaam bu fekkee ci yéen nag médecins yi ñoo ëpp maladie.
Waaw kay, bu fekkee ci ñun. Du mën a ñëpp bon na. Du ma balaa mi benn sëriñ. Man na du mën a ñi ma mos a ñaan ñëpp am ndam, bu ma ko waxee waxuma dëgg. Waaye ñi ci ëpp bëgg nañ bu tuddee may doom. Man nee naa ñaan Yàlla amu ci li mu ciy profit, wutu ma ci teraanga. Billaahi wa Rabbul kaaba. Boo gisee Dakar lu tax du ma fi fanaan, ñu baree baree bare danaa ma Dakar lu tax du ma fi fanaan, man na Dakar du ma fi fanaan. Lu mu guddi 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 Tuubaa laa ñibbi. Waaw. Ñu baree bari damay, ñu baree bari danaa ma lu tax du ma fanaan Dakar. La nekk Touba moo tax mënumaa fanaan Dakar. Waaye damay ñëw ak yow ci nopp. Mbirum nopp. Képp koo xam ne Yàlla dafa dogal na nga am maanaam ak tubaab, wala tey nga am tey ak sa soxna jafe-jafe, problème. Nopp na ak not nee naa la bokkun. Ñaari baat yooyu dunoo nuru te bokkun. Nopp ak not bokkun.
Waaw.
Not ki nga koy def mooy ki nga xam ne dafay nekk njiitu entreprise. Maanaam ay collègue am mu bëgg leen a not ba luñ ko wax mu def ko. Nopp na mooy diggante way dencante, jëkkër ak jabar. Kooku ci 3 fan laay def li may def diggante nopp. Ki nga xam ne jabaram daf kaa dëddu wala jëkkëram dëddu ko. Ki nga xam ne jëkkëram daf kaa dëddu wala jabaram dëddu, wala jabaram dëddu ko. Nopp li may def ci 3 fan laa koy def. Mu càpp lépp loo ko wax ci àddina loolu lay def, lépp loo ko tere loolu lay bàyyi Bamba. Bisimilah. Bisimilah.
Ma gis nga teg ay lu mel ne ay pot yu ndaw ci kaw. Pot yi pour pot yi lan la?
Kii kàttan la. Garabu kàttan la. Impuissance la. Ñi nga maanaam garab gi nag, tur ñett pot yi mooy traitement bi.
Dafay nekk garab goo xam ne ci problème mu kàttan lay dox. Du mën a sëriñ si ñuy joxe baaxul de, waaye garab gi defe naan de fu ne dem ci àddina, muy biir réew muy biti réew, naar yi sax dañ koy jëfandikoo ak tubaab bi. Nekk na garab goo xam ne ci wàllu kàttan de, impuissance, ñi nga xam ne seen ndox maanaam seeni arawa dëgëru, dafay dëgëral arawa bi te dafay yokk ndox mi, dafay tax nga gaaw yàgg. Garab gi nag dafa nekk garab goo xam ne daf lay faj. Garabu kàttan gi daf lay faj, garabu kàttan gi.
Moom traitement bi ñetti pot nga ci jël.
Ñetti pot la, waaye boo commencé jël ngay commencé gis effet. Garab gi ne dama ci def xéewal, dama ko jox sëriñ ñu bari ñu koy joxe xaalis bi wax tàll, waaye garab gi ñetti pot yi laay joxe ñi nga xam ne seeni arawa dëgërul, maanaam dunoo néew kàttan seen néegu sëy. Bu ñu ko jëlee insha allahu taala seen aaj dafay faju, da leen di faj ba mu wér.
Waaw.
Bamba tële ne ku ko judduwaale du ma ko faj Bamba.
Ba mu des judduwaale bi.
Ku judduwaale tële du ma ko faj. Man mënumaa faj ndoxum siti, mënumaa faj jabet, asthmatique mënu ma ko faj, ba yomel xiyaa mënu ma ko faj.
Waaw.
Waaye mbirum rab, wàllum taal doomu aadama, wàllum këyit, wàllum nopp, képp ku ma ci Yàlla booleel xaabi ko kullu sa aaju faju insha allahu taala. Émission bi nag xam naa da nga koy tënk, jot amut.
Waaw, mën nañ ko tënk, waaw.
Maa ngi kontaan bu baax na ci fekk si gi nga fekk si waa Touba, ma ciy bég bu baax a baax a baax. Émission bi nag bi may commencé nuyoo ma, ndax damaa xaw a tàng moo tax nuyoo ma. Maa ngi nuyu ñaari groupe WhatsApp. Bi ci njëkk mooy soppee Serigne Fallou Kën Sën nekk Gambie, nga xam ne sama jigéen bu baax moo ko jiite. Mooy nuyu waa Gambie gépp, surtout waa Banjul ñëpp maa ngi leen nuyu baax baax. Di nuyu groupe WhatsApp boo xam ne mi ngi Torino, daam fay jiitu ko, nekk sama xarit Torino, daam fay ko jiite, nga xam ne ñooñu saa su ne dañuy bëgg a teewlu samay waxtaan. Boo gisee ñaar li tax maanaam nekkuma sëriñ boo xam ne man aw ma jot, billaay li si léeg-léeg nit damay oo weer du ma jot, léeg-léeg nit woo ma téléphone rek jot ma. Man ku sa aaju nut faju laa wax, Yàlla bu ñu déggante, Yàlla boo ma jot téléphone. Képp ku sa aajo nar a faju insha allahu taala dañu déggante bu soob Yàlla. Maa ngi nuyu bu baax sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne sama kilifa la, di sama sëriñ, saa su ne moom may jox ndigal may génn wax ak askan bi, ma koy nuyu bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fii amaan la.
Macha allah, Sëñ Fallou Kane Sène, kon ñu fekkoon ko fii ci këram ci Touba, doon seex ak moom waxtaan ci li nga xamante ni jamono yi moo soxal nit ñu bari, muy wàllu ñaan. Waaye tamit mu nekk milieu bu nga xamante ni dafa commencé ni ci dañ ciy commencé nemmeeku yu nga xamante ni rafetul, comme ni mu ko waxee léegi rek, parce que ñii ñaan bëri na lool ci internet bi, waaye ba léegi ña koy man ñu ngi koy man ba léegi, ñi siy baax tamit ñu ngi siy baax ba léegi. Waaye moom mii toog Yàlla ko ci may, te lim ko ci may yaakaar naa xam-xam bu wér la, te jógewul pour naxe, jógewul pour lekk xaalisu nit ñi. Sëñ Fallou Kane Sène, numéro yaa ngi noonu ci suuf, ku ko soxla rek mën nga ko woo incha allah. Am naa yaakaar ne su ngeen jokkoowee sa aju dina faju bu baax a baax a baax. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allah.